Cheikh bi, tegal sa tànk tuuti rek. Baal nga taxaw tuuti rek, tuuti rek. Waaw, très bien.
Nank, nank, nank. Nank, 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 nank. Taxaw tuuti. Bismillah, nank rek.
Fall, xaaral, Fall, xaaral tuuti rek.
Fall, Fall, xaaral, xaaral. Nank rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi fii ci Njaareem, kër Serigne Touba gii ci Njaareem, ñu fas yéene liggéeyal sëñ Mountakha Mbacké. Sëriñ bi nag jiital délégation bi sëñ Cheikh Ablaye Ndiaye nekk fii ci Njaareem, toogal ko fi moom ak ñoom jiine nde jili kinne ak rakam yëpp. Sëriñ bi, xanaa nga jollale ñaari kàddu rek, ñu ànd ak mbooloo bi jàll ci biir.
Waaw, sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina rek. Sunuy wax daal mooy sant Cheikh Ibra. Waaye Cheikh Ibra bu dee ab dëkk la, sëñ Mor Ablaye yoon wi nu fa xamal. Yoon wi nu fa xamal mooy Cheikh Mor Ablaye Fall Ndar. Kon addunaam ak ëllëgam lépp mi ngi dox. Kon yow mi nu jottale lii ak say naatu nga yëpp, yal na leen Cheikh Ibra Fall mooñaale te yokk xéewal yi Afrique moo monde bi entier. Lépp lu waay bëgg a liggéey sëñ Touba yal na yomb te mu aar nu, dimbale nu, njaboot yëpp mucc, te lu waay bëgg yal na ko saa borom def ci barke borom pàkk bu tedd bii sëñ Muntaxa, xalif général yëpp yal na nu fi yàgg te wér ak njaboot sëñ Cheikh.
Bu leen fàtte la sëñ bi dénkaane woon ba nuy jóg. Na yar bi yokku ak teggin.
Jaajëf Papa, merci.
Àndal ak moom, àndal ak moom. Peut-être daa waroon a ñëw.
Bamba Diagne, Bamba Diagne, ana Bamba Diagne, Bamba Diagne. Asalaamaaleykum. Sëñ bi Mbacke, Mbacke, Mbacke.
Mi feddali ak cantam bu baax a baax ci yéen.
Ne mi ngi feddali ak cantam bu baax ci yéen.
Gis nañ
Ne gis na ne
seen baay jógee ba tey.
Ba fi seen baay jógee ba tey, da ngeen a fedd seenu laxasaay, Fas yéene fa mu yaman ngeen teg fa seen tànk.
Fa mu yemoon. Nañ ca wéy rek.
Waaye loolu na ngeen tewee rek, da ngeen fekk ndimbalu Yàlla ak sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, tàllal leen. Amiin.
Jërëjëf. Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku télé, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaare bu baax a baax. Ñi ñuy seetaan en direct ci Facebook bi, di ñu seetaan ci WhatsApp bi, di ñu seetaan itam ci internet bi yëpp ak lëkkaloo ak TFM.
Tey jii ñoo ngi fii ci Njaareem, jëwrin ji nga xamante ni muy jëwrin Cheikh Ablaye Ndiaye ànd ak mbokku taalibe yëpp, ñoo ngi tey jii di leen digtal ngeen déglu en direct ndogu yi nga xamante ni moom la ñu indi woon fii ci Njaareem kër gu mag. Kon Cheikh Ablaye Ndiaye, boo waxee ba pare rek ñu daal day jox sunu bàyyi, sunu kilifa, mu daal day joyal ay kàddu.
Mooy kilifa mu wax.
Alhamdulilah. Kon nag Cheikh bi joxe na ndigal ni rek nañu jox sëñ bi. Sëñ bi, tur bi lan la? Sëriñ Bamba Diagne moom la ñu dugal, ngeen koy seetaan en direct ci TFM ak ci Ndar Fall TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi leen di jotal ay kàddu yoo xam ne mi ngi jógee ci Cheikh Bintou Fall mi nga xam ne moo di xalifa sëñ Modou Ablaye Fall fii ci Njaareem. Ndogu yi nga xam ne moom la waajuram waroon def te jëlee ko ci maamam ja Cheikh Ablaye Fall Ndar, mu daan ko andi ci Sëriñ Basiiru. Ba Sëriñ Basiiru bi mu fi nekkatul, mu di ko Sëñ Moussa Basiiru, ba Yàlla dogal mu bàyyi ko fi, moom mi nga xam ne moo di Cheikh Modou Ablaye Fall, mu wéyal ndogu yooyu nga xam ne moom la bàyyam ba doon def, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf, di ko jëf, moom itam ba nga xam ne agsi na tey ci loxol Sëñ Muntaxa. Daaw ba ren nag ci la ñu nekk di ko def. Yàlla dogal moom itam ba mu làqoo, mu bàyyi fi nag doomam ji nga xam ne mooy Cheikh Serigne Cheikh Bintou Fall, mu ànd ak rakkam yëpp ak njaboot Cheikh Ablaye Fall Ndar gépp nag, di ko def ci ndigalal Serigne Talla Fall mi nga xam ne moo fi wutu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Moom itam waajuram wa mu jox ko ci ndigal, moom bàyyi ko liggéey bi, ndax xam na ne moom jàmbaar la joo xam ne ji lépp lu bàyyi ma sampoon dina ko doxal ni mu ko bëggee. Moo tax ba Serigne Cheikh Bintou nag moo jiite ndox yi, moo koy doxal ànd ak rakkam yëpp, kenn desut. Ah, nu di ko andi nag, ñun ñi taalibe yi ànd ak moom nag, daan ànd ca jamono yi Sëñ Ablaye ba nëgëni si, nu itam nu ànd ak moom fas yéene koo doxal nañ ko doon doxale, ndax nun amul lu may sëriñ bi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, nun moom rek la ñu am. Kon njabootam gépp sunuy sëriñ lañu, sunuy kilifa lañu. Moo tax ñun ñu ànd ak ñoom fas yéene koo def nañ ko doon defee. Man nag sama mag moo ko daan jiite ci jamono yooyu nga xam ne sëñ Modou Ablaye ngi fi woon, ba moom mu far jiitu sëñ Modou Ablaye, ñu jël ko teg ko sama loxo, ma di ko doxal may itam parce que yéene ànd ak taalibe yëpp. Ndogu yi nag ndogu la yoo xam ne yi ndogu yu cosaan la, ndax fii lañ ko daan andi ci jamono nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafay nekkoon, moo ko daan jëlee kër Cheikh Ibrahima di ko andi fii di ko yet sëriñ bu mag bi. Bi Yàlla dogalee nekkatuñ fi, sëñ Mour Moussa Fall di ko andi di ko jébal Sëriñ Bassirou Mbacke. Sëñ Bassirou Mbacke ba sëñ Mor Fall jógee itam, sëñ Mor Talla Fall di ko andi. Man na ci yooyee laa tàmbali woon, ndax jamono sëñ Mor Talla Fall man ci laa tàmbalee topp ci ndogu yi. Booba man maa ngi doon ku toll ci tuut tànk di ànd ak nit ñi di andi ndogu yi. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar nag bi mu ñëwee da koo yokk, ndax mboolem loo xam ne dañ ko ci doon def benn, def na ko ñaar. Cheikh Modou Abdoulaye bi mu dikkee far ko fëlandi lépp loo xam ne mi ngi ko ci doon def. Cheikh Bintou bi mu dikkee moom yokkaat na ko ba nga xam ne weesu na fu ñu moom daal lu ko weesoon jot la ko far def moom Cheikh Bintou. Nun ñi ànd ak moom nag dañoo bëgg képp koo xam ne kii yaa ngi seetaan tey télé bii, wala ngay seetaan ku bokk ci kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar fu mu waxee, na nga xam ne Cheikh Bintou Fall ñëpp a ngi ko ñaan aw fanam gudd lool te ànd ak njabootu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar gépp. Te liggéey bi mu liggéeyal maamam, sunu borom jàppale ko ci ba mu def ko lu kawe njort, ànd ko nun taalibe yëpp ak Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, njaboot Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ak sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy waajuram tey te wuutu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Nun ñëpp nag benn lanu, kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar genn la, kër Cheikh Mor Talla Fall ak kër Cheikh Bintou Fall ak kër sëñ Jili Kiné, kër moo ñoom ñëpp rek genn kër la, kër Cheikh Abdoulaye Fall Ndar la. Kon nun taalibe yi dama bëgg nu ñëpp nu sax ci fas yéene jàmm, topp ci seen ginnaaw, dooni taalibe rek, fas yéene lépp doon benn. Loolu daal laay ñaan taalibe yëpp ñoom ñu sax ci, di ñaanal leen ñoom ñëpp nag seen fan gudd lool te ànd ak wér. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi fii ci biir kër sëñ Basiru doon ko indil sëñ Muntaxa, fekk fi sëñ Alaaji, moom la ñu booleel. Sëñ Alaaji ñaanal nañu léegi bi ñu ñëwee ajuma jëkk ji fi lañ ko fekkoon, tey ji ñëwaat na, seede na ndog yi, ñaanal na Cheikh Bintu, ñaanal na mboolem njaboot Cheikh Ibrahima Fall gépp. Kon nag loolu daal mooy kàddu yi ma ci doon sànni. Man nag ab taalibe bu xeebu laal, bëggoon naa wax ji gën fee aw yoon, bëggoon naa mu gën fee rafet, waaye xëy na ndax ak maga may jàpp ak xel mi di fattu rek, waaye maa ngi jégalu. Jërë ngeen jëf.
Waaw sëñ Bamba, buñ la doon laaj rek ñaari kàddu rek, doon la laaj tey jii buñ doon xayma ci bool yi ñu indi fii, ñaata bool lay toll?
Dama koy tàmbalee ci ba muy tàmbali. Ba muy tàmbali day soxna Maguette Diouf mi nga xam ne moo nekk ci kër ga, bokk ci soxna sëriñ bi, moom la ko sëriñ bi ko toggaloo muy ñaari ndab ci ay ndox yu àjjuma yi, bokkut ak ndox yi nga xam ne mooy ndox yi bis bi Yàlla sàkk bi. Ndox yi àjjuma yi bi ko sëriñ bi tàmbali, soxna Maguette Diouf a ko doon togg di ko def ñaari ndab, di ko jox sama mag Samba Diagne, muy ànd ak Mbay Sarr ak Assane Diop ak Birane Yaate, ñu di ko andi fii ci kër gi ak Moustapha Diouf. Yàlla dogal at ma ñu ko yokkee ba mu doon juróom-benn ndab, ba ñu dikkee fekk sëñ Moustapha Bassirou, Mu ne ah yow kat Samba yokk ngeen, waaye nag ku yokk di nga yokk. Léegi si nag dox na ba agsi ci 96 ndab la ñu indi. Ajuma ji paase moo indi, tey ji moo indiwaat. Yaakaar naa ne kon la ma waxoon ne ku yokk di nga yokk, yaakaar ne kon yëfi yokku na. Waaw, 96 daal mooy li ñu indi, bokkul nag ak fruit bi ak yeneen yi nga xam ne moo ci ànd. Ndab yi nga xam ne mooy ndog yi rek yi ñu togg, li ñu togg daal 96 la. Waaw.
Kon sëñ bi, bu ñu doon xayma tey ji gëléem, xar, nag yëpp daal mën nañu wax ni daal dugg na ci boolu bernde yi tey.
Lépp lañ ciy boole. Xam nga ndogul Baay Faal moom lépp a cee ànd. Bañ nañ ko ba dañ cee faal ay tàngam ak ay tàngal ak ay singam ak lu nekk ciy ànd. La ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem dara bàyyiwuñ ko. Lu ñu fas yéene, lu ñu am rek daañu ko ci def. Seen itte yëpp bu ndog yi tere amatuñ benn itte bu lu ñu am ci ndog yi lañ koy def. La ko dalee ci ginaar ba ci gëléem ñu ngi ko ciy def ak yeneen yi nga xam ne nag yuñ ko yokkee la. Waaw.
Kon mbokk taalibe yi, comme ni ngeen ko déggoo rek, sëñ Bamba noonu ma ko waxee, ñu jox ñaari baat kàddu rek Cheikh Ablaye Ndiaye mu daal di ñu ci ñaari kàddu rek tawféex.
Waaw, xanaa da ngay joxe ndigal. Dangeen di joxe ndigal ñu ñaanal Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar Yàlla yokk leeram ba noppi. Waa nan ko wax.
Kon nag mbokk taalibe yi, Cheikh Ablaye Ndiaye nee na képp kuy déglu rek nañu noonu joxe na ndigal pour ñu ñaanal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar. Sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar nañ ko ñaanal, mu joxe dog, ñu respecté dog bi, képp ku nekk ñu fasal ko ko fii, ñaanal ko ko ca àjjana ja mu nekk, Yàlla na gën a yokku te gën a kawe ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bu ko defee ñu ngi sant taalibe yi,
Sëriñ bi nee na bu ko defee mi ngi sant taalibe yi,
ndax taalibe yi
ndax nee na taalibe yi,
ñooy kulóoru sëriñ bi,
ndax nee na taalibe yi ñooy couleur sëriñ bi, te nee na sëriñ bi,
te sëriñ bi mooy yax.
sëriñ bi mooy yax gi.
Weñ gu amul couleur du dox.
Nee na weñ bu amul couleur du dox.
Ndokk benn amoo weñ gi dëgër muy Cheikh Ibra.
Nee na ndokk nag ba ñu amee weñ bu am couleur gi dëgg muy Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax Cheikh Ibra
Ndax nee na maam Cheikh Ibrahima Fall jëfam
jëfam dafa bokkul ci lu mën a xayma.
dafa bokkul ci lu ñu mën a xayma.
Ndax man de ak ku mel ni man Cheikh Ibra tax Yàlla bind ma.
Ndax nee na moom mii ak képp ku mel na moom Cheikh Ibrahima Fall rek moo tax ñu bind ko.
Mbaa boog sëñ Modou Abdoulaye tax Yàlla bind ma.
Ndax nee na mook Cheikh Modou Abdoulahi moo tax Yàlla bind ko.
Ndax 7 kilomètre
Ndax nee na moom 7 kilomètre
la ay soxna di yenu ay bool,
ndax nee na la ay soxna di yenu ay bool ànd ak i tuuti tànk di ko doxee tawféex ba ñëw kër sëñ Cheikh, jóge kër Cheikh Ibrahima Fall, dugg kër sëñ Bamba ni ko Cheikh Ibrahima Fall diglee.
ànd ak i tuut tànk, di ko doxe tawféex ba ñëw kër Seex, jóge kër Seex Ibra Fall, kër sëñ Bamba, ni ko Seex Ibra digle. Loole nag laay sant sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar bu wér,
Nee na loolee nag, nee na loolee nag lay sante sëñ Modou Ablaye Fall bu wér,
di sant mag ñi àndoon ak sëñ Ablaye Fall Ndar,
di sant mag ñi àndoon ak sëñ Ablaye Fall Ndar,
te sëñ Modou Ablaye saytu leen ba tegaat leen mel ni defaraat na leen.
te sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moomu saytu leen, defaraat leen bu mel na defar na leen bu baax a baax.
Bari na ci ñoo xamante ne xamoon naa nañu meloon, ñu xam nañu meloon, waaye sëñ Modou Ablaye mooy koo xam ne jikkoy sunu borom la yor ndax amul rañale.
Ndax nee na sëñ Modou Abdoulahi bépp xeetu defar bi nga xamante ni mi ngi koy defar ab taalibe, nee na wax dëgg Yàlla nee na mi ngi koy gis ci mbokku taalibe yi bu baax a baax.
Kon nag moom moomu bu yëkkatee lépp bàyyi fi woon benn bant it,
Nee na kon moomu nee na bu yëkkatee lépp bàyyiwu fi benn bantit nag,
bant boobee war naa mën a àggale liggéey bi.
nee na bant boobu war na mën a àggale liggéey bi.
Sëñ Cheikh Bintu liñ koy ñaanal jàmm ak i rakkam, mboolem njaboot gi, ndax njaboot gi déggal nan ko, amuñu luñ sos, dañ leen a wóolu doy loo leen balee nag yëf
Nee na sëñ Cheikh Bintu liñ koy ñaanal jàmm ak i rakkam, mboolem njaboot gi, ndax njaboot gi déggal nañ ko, amuñu luñ sos, dañ leen a wóolu baleen ak ay yëf muy taalibe yi rek nag.
muy taalibe yi rek. Nii ñu mel lan war a mel, kenn du leen yedd, waruñ leen a yedd, te kenn gisul loo leen di dolli.
Nii ñu mel rek lañu war a mel Fall, kenn du leen yedd, waruñu leen a yedd, te kenn gisul loo leen di dolli.
Li ci des nañ ñu ñaanal ba yëf yii bu ñëwatee taalibe bu ne def lu ëpp lii, ndax mbooloo mi daa ëpp jëf ji,
Li ci des nañ ñu ñaanal ba yëf yi bu ñëwatee taalibe bu ne def lu ëpp lii, ndax mbooloo mi daa ëpp jëf ji. Waaw waaw, te li ko waral ñëpp a yéene waaye ñëpp yoruñu.
te li ko waral ñëpp a yéene waaye yoruma. Kon nag Cheikh Ibra mi man loolu Yàlla na géejal ñëpp,
Kon nag Cheikh Ibrahima Fall mi mën loolu Yàlla na géejal ñëpp. Amiin Fall, amiin.
ba saa buñ fi ñëwatee rek ba duñ am mati fu ñu teg ndab yi.
Ah, ba saa buñ fi ñëwatee rek ndeysaan ba duñu amati sax fu ñu teg ndab yi.
Mag ñi mel ni sëñ Baye Mbay Ndiim ñoom ak sëñ Baye Sam Baye Pape Diagne ñoom, Yàlla yàggal leen sunu kanam.
Nee na kilifa yi ak mag ñi Yàlla na leen fi Yàlla yeggale suñu kanam.
Li tax ma wane saa bopp sëñ Mor Ablaye la, man tudduma saa bopp ne jàmbaar laa, damaa def lu kenn deful. Xam nga lu tax? Damaa ba lépp bàyyi lépp, xamatuma kenn ndax sëñ Mor Ablaye ci tund wi mu boole maag bokk yi, boole maag jaambur yi, ndax ñi ma àndal yaakaarun sëñ Tuubaa, yaakaarun Cheikh Ibra ñoom dong. Damaa am ñu ma àndal ñoo xamante ne lu baax leen ñor, may sant njaareem tund wi fu ma jaar yëkkati nañ seen warsëg teeru taalibe yi Ak ndox mi, ndax 7 kilomètre du caaxaan. Kon maa ngi ñaanalaale waa bitim réew ak mboolem ku fa am mbokk, xéewal ya dajale fii ci bérébu sëñ Muntaxa bi. Yal na xalif général yëpp am jàmm. Yow itam sëñ Baara, yal na nga mel ni Aboubacarin ci yonent bi ci sëñ Cheikh Bintu, ndax gis naa sa yéene, gis naa sa posteef, gis naa sa jàpp, ndax lii bu sottee grâce ak yow. Lu sëñ Modou Ablaye bëggoon la, waaye mi ngi sottee ci yow. Kon nan la ñaanal nga yàgg di ko def, tey wane itam ngërëm rek. Yàlla bu nu gis accident, yàlla bu leen ay wane image lu bon, yàlla na ngeen wane image lu l'islam, image su lamp Ndar Fall lamp mii nu ko tudde daal. Yal na leer, yal na yaatu. Di gërëm sëñ Ngunda Fall ñëw ak njabootu sëñ bi yëpp ak taalibe yi, ànd na maag sëñ Jili Njaay, Ibrahima Fall, mboolem taalibe yi mag ñi. Yal na leen Yàlla jàppale te yokk leeru sëñ Modou Ablaye Fall Ndar te taxawal sëñ Cheikh bi. Wasalaamaaleykum.
Sëñ bi, kon joxeel dog bi rek ñu ñaanal sëñ Mor Ablaye Fall.
Waaw, dogg bi day mu ma yemoon ci sëñ Mor Ablaye, dégg nga, su ma yemoon ci jërëjëf Cheikh bi, sëñ Mor Ablaye am na lu mu bokk.
Dama bëgg ñu ñaanal mbooloo mi.
Waaw.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Waaw, BCM News ak Ndar Fall TV. Waaw, jërë ngeen jëf. Li lépp rek dafa bokk ci jumtukaay Sëriñ Tuubaa yi rek, ndax àdduna moom lépp lépp ab jokkale la ak communication. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may leen ci ndam ci barkeb sëriñ bi, ci ni ngeen ko bëggee, ba li nga xam ne mooy wasaare yoonu sëriñ bi ak wasaare xabaar ci dëgg-dëgg xabaar ci ni nga xam ne noonu la ko askan wi soxlaa. Tey bañ a jox askan wi xabaar yoo xam ne dañuy trahir askan wi. Nañu jox xabaar askan wi, xabaar yoo xam ne day dëppoo ak li askan wi soxla, tem doon it vérité. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.